Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da. Inna waliyallahu allasi nasala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission naafila weeru koor. Di siyaar bu baax suñu télé bi nga xam ni ñoom lañ àndal émission bi di RTT. Tey nag di guddi juróomeel ga, mooy cinquième nuit. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen ci naafila yi, ñu ngi ko faral di waxee rek. Naafila yi nag ñu ngi ko jëlee ci téere Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Xadimal Mustafa. Sëriñ bi nee na guddi juróomeel gi ci weeru koor, ku ci julli ñeenti rakka, ñeenti rakka mooy quatre rakka. Rakka bu ci nekk mu jàng Fatiha benn yoon, alam nasrah ak qul huwallahu ahad ñetti yoon. Maanaam benn Fatiha ak benn alam nasrah ak qul huwallahu ahad ñetti yoon. Waaw, day jàng Fatiha, alam nasrah ak qul huwallahu ahad ñetti yoon bokk. Waaw, alam nasrah ak qul huwallahu ahad bu ci nekk ñetti yoon la ko jàng. Nee na ku ko def ci ñeenti rakka yi, mel na ni ku aj Màkka 1000 yoon, mel na ni tamit ku umra 1000 yoon. Dees na ko musal ci ak ñàkk. Ku def naafila yi, bokk na ci ay ngëneelam, dees na ko musal ci ak ñàkk. Ñàkk mooy bañ a am xéewal. Dees na dolli wërsëgam tamit. Wërsëgam dana ko musal ci ñàkk, waaye suñu Borom subhaanahu wa taala dana dolli wërsëgam bu baax a baax ba mën a dimbali famille yëpp ak mboolem jullit yi. Nee na te araf wu ci ne ci ñeent rakka yi, araf wu ci nekk ci saar yi nga ci tari, araf wu ci nekk des na ko ci bindal ñaari malaayika, ñaari malaayika yoo xam ni dañuy far ay ñaawteefam di bind ay yiwam ba bis penc ba. Waaw, araf bu ci nekk dañ ko ci bindal ñaari malaayika yoo xam ni dañuy far effacé ay ñaawteefam, ay bàkkaaram yépp, waaye di ko bindal ay tiyaaba. Nee tamit di ko yëkkatil ay darajaam, malaayika yi dañuy far ñaawteefam di ko bindal ay yiw, waaye di ko yëkkati ay darajaam. Di ko noonu lañ koy defalee, di ko defal noonu ba bis ba dellusiwaat déwén, mooy ba bis bi dellusiwaat déwén, maanaam bis bi ñu ko defee tey noonu la ko malaaka yi defee ba bis bi dellusiwaat Ramadan ci cinquième guddi gi, incha Allah. Te bu faatoo, bu fekkee Yàlla jeexal na ab digam ci diggante bi, mooy bu faatoo des na ko tàbbal àjjana. Waaw, bu faatoo des na ko tàbbal àjjana. Ba pare day am tiyaabay ku dee ci jihaad. Maanaam bu faatoo dañ ko bindal tiyaabay ku dee ci jihaad, te àjjana rek mooy nekk ak këram. Te des na ko jéggal tamit bàkkaaram yëpp, yu njëkk yi ak yu mujj yi. Waaw, yëpp dañ ko koy effacé. Te des na ko musal tamit ci mitiitu dee. Wax yaasu billaah, yàlla na ci Yàlla musul jàmm, lu mit la. Waaw, loolu kon suñu Borom dana ko musal ci mititu dee. Te faaw dana am ngërëmal suñu Borom subhaanahu wa taala, ngërëmal Yàlla. Te des na ko musal tamit ci mititu faatu. Nee te bu faatoo des na ko ubbil, des na ko ubbil bàmmeelam, maanaam des na ko ubbil ci bàmmeelam juróom-ñetti bunti àjjana yi, mu xool bu ko ci neex, bu ëllëgee mu daal di dugg. Maanaam dañ koy ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yëpp. Àjjana dafa am juróom-ñetti bunti, sawara am juróom-ñaar, waaye dañ koy ubbil juróom-ñetti bunti yëpp. Bu duggee ci bàmmeelam, mu xool bu ko neex mu dugg ca. Kon loolu mooy ngëneelu juróomeel gi, mooy ngëneelu naafile guddi juróomeel gi. Kon foofu la ñuy yem ak yéen bu suba, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.